Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi ñëw fii tey. Ku xool rond-point bi ñu nekk nii xam ne mooy rond-point bi jëm Dominique. Ñu seet si fi benn xale boo xam ne sénégalais buñ fàttalikoo le 18 décembre am na benn accident bu fi amoon, benn xale bu jàng woon école ba wàcc. Mooy bi fi ministre, premier ministre doon ñëw pour def affaire emballage yi fii ci technopole bi. Cortège maire de la ville à Abdoulaye Timbo, am benn xale bu jàngi woon école ba wàcc, mi ngi tudd Aïssatou Ba. Ñëw oto bi mbëkk ko, bi ko oto mbëkkee boobu léegi le 18 décembre ba léegi fameem ñi ngi faj, ñu ngi def lu ne, mais ñoom ñaanuñ ndimbal. Dañoo bëgg gouvernement bi gëstu xale bi, xool ci yan condition la ne, parce que boobu ba léegi fameem mooy faj, mooy def lu ne, te gouvernement seetsiwu leen. Te dañoo te xale bi yaakaar la, ku xool ñii di romb nii ay moroomam lañ. Jàng na ba am entrant, commencé woon di jëriñ dara, Yàlla def loolu dog ko. Léegi nag ñu war a seeti famille xale bi, moo tax ñu ñëw fii pour kuy seet si xale bi, parce que lii ñuy wax ni Marème Faye Sall moo ko moom, moom mi nga xam ne mooy yaayu réew mi. Kii xale la, mu war ko dimbali. Boo gisee xale yaa ngi traversé su yoonu kanam, parce que seen moroom moo am lu ko dal, te jigéen la, Aïssatou Ba la tudd. Ñu ànd dem seeti xale bi. Ñu yegg si jàkkaarloo ki nga xam ne mooy maamam te mooy turandoom. Tiis bi dal seen kaw metti torop. Boobu ba léegi ñoom ñooy faj. Du ndimbalu kenn ku ci dugg nag, mais li waral ñi ñëw ci kër gi nii, ñoom du cadre pour lu ndimbali xale bi, mais lu topp carrière xale bi après ëllëg. Ñoom loolu moo waral tey suñu tànk yi fii tey, parce que boobu ba léegi ñoom waxuñu fenn, ñaanuñu ndimbal, defuñu dara, mais dafa jot nag nit ñi xam li waral lii. Parce que bis bi muy am mi ngi nekk le 18 décembre, premier ministre moo doon ñëw Pikine, am lu mu fi waroon a def. Kon te L200 bi àndoon ak maire bi de la ville, moom mi nga xam ne moo géré Pikine, muy Abdoulaye Timbo, xale bi wàcc doon jàng école, mu fekk ko ci territoire bi. Maam, ñu ngi lay nuyu.
Xale bu tuuti la, 12 at la am, nekk en cinquième secondaire ci CM kii école neuf. Ah, bi ko lii dalee, ñun de seetiwuñu kenn, waxuñoo kenn.
Xam nga, wax bu ñaaw dafa rafetul. Nit bu yoree métitam, xamuloo métit bi fu mu toll ci moom, nga yor sa làmmiñ di wax lu ñaaw ci moom, dafa rafet. Gor du gor moomul loolu. Te ñun ku ñu xam, xam ni jaay suñu du ñuy jaay suñuy deret bay jaay xale bi. Lan lañu koy jaay? Alalu àddina dafa am lu gën alalu àddina. Xalaat sa bopp, xalaat sa yomal sa ëllëg, xalaat yomal xiyaam, xam ne lu mu gàtt gàtt fa nga jëm moo gën a rafet wax yu ñaaw yi ñuy wax. Dafa leen dalul nag, dalul seen njaboot, yëguñu métti bi, xamuñu na mu mel. Waaye bu ñu xamoon na mu mel, mbaa ñu xam mbaa mu dal seen kaw, kon am na wax yoo xam ne du génn seen gémmiñ ñu di ko wax. Gor nag gor rek la mën a doon. Ñun nag dañuy sant Yàlla bu baax, dellu suñu bopp ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ne lu am rek Yàlla la. Waaye nag nit lu am Yàlla def, nit da koy jëf, jëfin bi moo ñaaw. Xam nga xale bu tuuti 12 ans nga fiir ko, damay tànk ñaari tànkam, double fracture ci tànkam, mag sax attanu ko, waxtuma laa xale. Tegoo fa sa tànk ba tey ni ko na nga def.
Seetloo ko guddi, seetloo ko bëccëg, yóbbu ko hôpital, moom yor métti du boppam. Man ba ma jógee sama kër dem di ko seeti keroog, dama jooy ba dama génn hôpital dem. Dañ ma mujj dab ni yaay lu xew, man leen man ke mënutum fi taxaw, ndax onk yi ma doon onk mu san mu mel naka man la dal. Ma gi noonu laa génne hôpital dem. Yu mel métti yu mel noonu nag nit mënu ko am te ko booleeg ay wax wala yenn jëfin yi rafetul. Abdoulaye Timbo day wax dëgg Yàlla man xamuma ko, xamuma it wax dëgg Yàlla, mais rafetluwuma li mu def, parce que wax yi mu génn ci gémmiñam moo rafetul en tant que responsable politique, di responsable toll nag ni toll na Pikine ak ni Pikine toll, nga nekk maire am, ñun ñëpp nga ëmbuñu di génne kàddu yu raf yu ñaaw yu mel noonu sa gémmiñ, du cëru kilifa, rafetul. Man de rafetlu ma ko. Waaye nag lu ci kanam rawi li bët, Yàlla nag moom mu ngi fi te du fi jóg mukk, te lu am moom la. Bàyyi nañ ko ak suñu borom. Li mu wax yëpp dégg nañ ko nag, mais du ñu fayoon teg moom, duñ ko tontu, bàyyi nañ nag lépp ci loxo Yàlla. Ma ngoog Yàllaa ngoog, alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla. Loolu laa amoon.
Pikine 16 communes la, te 16 communes Pikine yëpp ñoo moom lii. Xale bi dégg ngeen maamam bu góor ak maamam bu jigéen luñ wax. Xale bi 12 ans la am. Ñoom nee na ñaanlu wuñ ndimbal pour, mais lu suivre carrière xale bi ëllëg, ñoom loolu moo leen tax di wax, parce que jàngoon na ba commencé di am niveau, ku am entrant ba dem CEM, kon commencé ngaa jëriñ dara. Ñoom li ñuy wax ni maire bi Abdoulaye Timbo, ñoom lii seen problème mooy nañ jël xale bi en charge. Waxuñu cadre faj, parce que ku faj 3 weer bay dem pansement kon faj nga. Ñoom faj nañ depuis 18 décembre ba tey la 10, tey la 11 avril, kon yaa ngi faj. Ñoom boobu ba léegi ñu ngi fajal moom seen bopp, mais ñaanuñ ndimbal, ku suivre carrière xale bi la ñuy wax. Léegi nag loolu mooy wax ji.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp, maa ngi leen di fay ci nuyu aussi, di wax ne affaire bii ñuy wax ci ñun ñëpp la dal. Metti na trop, mais sant Yàlla rek, parce que waroon naa gën a ñaaw, mais Yàlla lu mu rafetal rek mu rafet. Kii di Ablaye Timbo moom liggéeyul woon dara Pikine, mais firnde bi dafa gën a leer, parce que man mënuma gis père de famille bu toll ne Ablaye Timbo, même bu dul maire de la ville, mais père de famille bu toll ne Ablaye Timbo, xale bu ndaw am 12 ans nga fekkee feewam yëpp. Moom ñun mën nañ wax ne les premiers faits yëpp fa la fekk Ablaye Timbo. Ñun après lañ ñëw, parce que fait bi mu amee xool nañ li ñu ci gis yëpp, commencement ñu ngi ko gis ci vidéo, mais bi ñuy ramasser victime bi di ko évacuer au tout, lépp fekkee na ko. Ñun ñoo àndandoo, muy sama yaay ji doon wax ak sama rakk bu góor bu tudd Seydou ak yaayam ak papaam, presque une heure ci bëccëg ba 19 heures xale bi amuñu fuñ ko yóbbu. Yóbbu nañ ko Caaroy, ñu ne évacuer nañ ko CTO. Ñu dem CTO, ñu ne amul place. Dem leen principal, ñu dem principal, principal wax la même chose, amul place. Xale bi di saigner, di saigner, dafa manqué deret bi ñuy dem Dantec. Te Dantec Yàlla moo ci def sutura, ndax sunu benn frère moo woo copinam bu nekk foofu, mu ne ko ñëw leen, soo leen ñëwee ñu def tout et pour tout ñu mën a jël xale bi. Naruñu woon ñëw parce que bi ñuy ñëw dañ leen gëtën gëtën bi man fa la ma fekk, ndax woote na à la dernière minute boobu fekk na xale bi dugg na bloc, ci la woot téléphone Seydou. Seydou angale ko sax, daf ko angale parce que dafa ne ko boo leen bëggee xam fu ñu nekk ñëw leen. 1 heure du matin, presque 2 heures du matin ci la Timbo di doog a ñëw foofu. Bi mu fa ñëwee waxu fa dara lu dul xàmmee naa laak di fa xëcc xarit daal, xàmmee naa laak am na fu ma la gisoo nag yooyu. Seydou na ko xam nga ma, parce que maag yow nekk nañ réunion, waxante woon nañ, yendu nañ, ñu waxtaan, mu dem. Dem na bay waaj a dem sax daan ne pour ñu wan ko docteur bi, pour mu wax ne su demee ba nga xam ne nii dem na ba nar a dépasser les bornes, mënatuñ ci dara, nañ ko docteur bi nañ ko woo moom mu jël ci ay matukaayam. Muy benn Le jour du 18 décembre bi ñu demee ba le 19, deuxième fois bi mu fa ñëwee, man li mu wax laa xamee ne du coobare xale bi moo ko tax a jóg. C'était juste pour mu ñëw démentir, parce que démentir bi mooy dégg naa presse bi di wax naan oto Ablaye Thimbo la, maire de la ville, du sama oto, oto bi du oto mairie. Effectivement loolu yëpp amul, parce que ñun Pikine lañ dëkk, xamante nañ, duñu ay dof daal. Kon wax jooju bu fekkee dafa ñëw subitement wax ko rek, c'était juste pour mu ñëw démentir, mais du coobare xale bi moo ko indi woon. Boobu ba tey nag gisuñu ko, ñu ngi koy déglu, ànd ak sunu ngor, ànd ak sunu xel, parce que ay jaamu Yàlla lañ. Lu metti sunu borom moo koy tegee, mais da ngay nangu. Ba tey ji ci nangu gi lañ nekk, mais defu ci benn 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 jéego boo xam ne nii moom wane na ne lii dal xale bi metti na ma, lii dal xale bi tey bu daloon sama doom damay def la même chose. Dara dara Thimbo def ko fi. Boo gisee ñuy wax nii, c'est parce que ñoom seen wax yu ñaaw lañ dégg. Xoolu ñëpp giifoon nañ nag, parce que ku ci nekk yedd nga sa bopp, wéet nga ne ndogalu Yàlla la. Et effectivement lu metti jaam lay dal te Yàlla moo koy tege, mais tamit xol du oom bañ koy bës. Am na yoo xam ne boo ko déggee il faut nga réagir. Ku nekk di wax nag ay sukkam, parce que ñooñ di wax du dañuy liggéey ak moom, ay sukkam lañ. Ndax ñun ñii di wax Pikine lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, xam fi lu bari, xam Thimbo moomu, xam li ko fal, xam li ko fa teg. Kon ñoom mënuñu wax ñun lu ñu xamul. Mais ay sukkam di yàq, di wax xale bi da ngeen koy def marché, xale bi da ngeen koy jaay. Mais marché mooy lan? Ñun ñi ñu ëmb yëpp dañoo liggéey ba retraite, te ba ñuy liggéey lim Thimbo judduwul sax bay liggéey. Ñëpp a liggéey ba retraité, macha Allah. Kon kooku du def marché. Ban marché lay def? C'est une affaire boo xam ne nii moom dafa war a jël responsabilité am ci anim bu ne, parce que loolu lañ ko fi tegee. Mais defu ci dara, du nit ñi, du population Pikine, du xale yi nga xam ne nii dinañ am yenn problème yi ba ñëw ci mama Astou mi muy Aïssatou Ba Cissé mi. Amul benn jéego bi mu ci def. Mais tamit mënuñu tëj gémmiñu nit ñi ci côté bu ne, il faut que nit ñi wax. Bu nit ñi noppee nag, ñoom dañoo war a noppi, parce que luñ ci mën a def it safatuñ nit ñi. Lépp geste bu ñu mën a def safatuñu nit ñi. Man damay laaj sax, est-ce que jullit la moom? Yoo xam ne jullit dëgg munu ko, munu ko. Maa ngi jéggalu nag, ngeen baal ma, xëy na wax ji dëgër la, mais xol yi ñoo fees, te xol bu feesee rek tuuru. Maa ngi jéggalu, di leen gërëm yéen tamit, Yàlla na Yàlla fay.
Daa am nag benn mouvement bu nekk Pikine, ñoom ñu ngi tudd lépp Pikine. Ñoom nee nañ lii seen combat la, te combat bi ñoom woowuñ ci kenn. Combat bi kenn lañ ci soxla, te moom yaay la, jur na, muy Marème Faye Sall. Moom kese lañ soxla, moom lañ bëgg mu ñëw jël xale bi dugal ko foo xam ne ëllëg dinañ topp carrière xale bi. Moom mën na ko, te moom am na benn fondation bu tudd Servir le Sénégal, te bu servir lii rek servir na Sénégal, jaratul muy servir leneen, parce que 12 ans la am, commencé ci àdduna. Duñ jug ci wax boobu, mooy am na entrant ba dem école, kon commencé woon na di jëriñ dara, parce que entrant boo xasee ba am rek mooy am na foo génn di dem feneen. Boo ko déggee sax dañ naan kalaasu gor yi tëb naa ko. Kon nit ñi ku leen mënul dimbali ci seen lii, ngir Yàlla nga bàyyi sa wax ju ñaaw ji ngay wax.